Li nga xam ni moo am ca Guinée, mu di élection présidentielle ba fa am, ñi ci gën a fës di Alpha Condé ak Cellou Dalein Diallo. La ci jot a xew moom, naka nga ko gisee?
Ah, man ni ma ko jàngatee daal moom, doy na waar daal, parce que bu ñu waxee deux mandats, sa deux mandats bu jotee demal, ak loo liggéey liggéey demal, keneen toog. Loolu moo indi jàmm réew mi daal, waaw.
Cellou Dalein Diallo, gis nañ ko démb mu def benn discours daan ni moom moo gagné élection yi. Ndax loolu jàpp nga ni dina bokk ci liy indi jàmm ak salaam ci réew ma?
Ah, en tout cas bu ko ne daal, ku nekk bu waxee maa gagné, maa gagné moom, jàmm du am. Foog ñiy àtte ñu àtte dëgg bi, waaw, jàmm am si réew mi. Man na sama gis-gis, wax dëgg Yàlla, Cellou moo gagné sama gis-gis. Xaw ma nag ku ñuy mujjee, waaye moom daal moom laa yaakaar moo gagné.
Ndax jàppoo woon ni mënoon na noppi rek ba ñi nga xam ne ñooy saytu yooyu la élection ñu daal di wax, ñu dog ci addu?
Waaw, ñuy saytu élection yi moom, mais xam nga tamit fekkee yow chaque année dañ lay sàcc, il faut nga teel a bàkku daal.
Jërëjëf sëriñ bi. Man benn jàngat la am, mooy premièrement suñu président dafa def ñaari mandat, mu ne day defaat ñetteel mandat. Population bi bañ, mu ne moom il faut mu forcer affaire situation bi, ndax boo defee troisième mandat sa population nangu ko, boo demee élection rek dañ lay dóor. Dañoo bëggoon participer si élection bi, waaye moom président bi mu jël situation bi comme que daa xamoon ne bu ñu voté fii baaxul si moom, mu tere ñu di voté. Léegi noonu ñun loolu day am nañ ko, waaye du suñu bëgg-bëgg, ndax ñun ay Guinéen lañ. Bu Guinée amee élection, dañoo waroon participer si élection bi. Loolu métti nañu trop trop non, wallahi asim.
Mooy képp koo xam ne jox nañ la ab réew nga yor ko, waroo xaabaabal, da ngaa war a yem fuñ la yemloo. Ngel la bu ñaari mandat yi jeexee, delloo ko nit ñi, loolu mooy ngor. Waaye ni doomi aadama si boppam warta goreti.
Gis nañ démb bi ñu defee élection yi ba pare, gis nañ Cellou Dalein Diallo daal di yëkkati ay kaddu, daal di xam ne rek ni moom moo gagné li nga xam ne moo di élection yi. Loolu noo ko gisee?
Ni ma ko gisee, Cellou li mu def c'est normal, lu jaadu la, ndax boo seqee ak koo xam ne gorewul, loo xam ne da ngeen ko war a xaccoo, su balaa moo ne buret nel buret te nga jël. Loolu ma jiko combattant. Combattant waroo dara bàyyi dara. Koo xam ne gorewul, du bàyyi, du ruus, amul gàcce, du seet dara te ragalul Yàlla, soo seqee ak moom dara, bul ko bàyyee dara.
Lu fay xew daal mus ñu ko gis si benn dëkk, te ñu ngi koy nakar lu baax, ndax ñun ñi ñëpp pare woon nañ pour voter. Ñun ñi ñëpp lu ñu tere voter daal, loolu la ñu xamoogul lan moo waral loolu. Lu tax ñun nangu ñu voter ñun, loolu moo ñu jaaxal ba tey, ndax moom xam na ne troisième mandat da moom si boppam da kaa tere woon. Lu tax mu xaar ba léegi naan moom day jën troisième mandat? Lu mu ñu fa rey yépp, amul benn mbokkam boo xamante ne rey nañ ko si lu fa mus am yépp.
Ndax jàppoon ni rek li xewoon ci élection yi la passé mën naa xewaat ci biir?
Loolu la ñu bëgga, loolu la ñu bëgga, te loolu instant ñëppoo yeew. Guinée yi kenn nelawul, comprendre nga? Depuis dimanche guddi bi yëpp ba ay 6 heures du matin, 6 heures 7, kenn nelawul. Lu tax ba léegi mun ñoo joxe suñu résultat, di koy téye ba léegi naan ay zéro? Loolu ba lan la, lan lañ fi nar am la ñu nar de ci biir.
Mais affaire yi nu mu demee nii, waru ko woon demee nii quoi. Moom bu xooloon jaar-jaaram ba ñu fal ko, waroon na rafetal rek, parce que loo gis day jeex. Bu mu xoolee bu mu jaaree moom diggante moom a Sékou Touré ba Lansana Conté, ba xewoon si stade bi moom a Dadis Camara, mu ne la moom du moom, dem na ba mandat am jee, waroon na rafetal rek, bàyyi noonu, war a kecco bañ a keccoo daal moo fi am solo. Parce que bu ne nañ fal ku nekk, boo xalaatee fi nga jaar ba egsi fi, sa morom tamit wax bëgg na fi jaar ñem si tuuti, moo gën a am sens yi di keccoo ni jaru ko di rey nit ñi di kii am sens daal. Loolu yëpp pour ñaaw njortu la rek, mais bu jot dem jotee daal, foo jaar da ngay dem, parce que boo nekkee sa morom nga jaay ko lu mu li nga mun, fekke yaa ko mun, fekke Yàlla mi ngi leen di seetaane. Boo jëfee sa mun-mun sa xalaat ba pare, après li si des Yàlla may atte rek.
Gis nañ aussi Cellou Dalein Diallo démb mu def benn discours daan ni moom moo gagné. Ndax loolu wër jàppoon ni mënoon na xaar rek ba ñi nga xam ñooy saytu yooyu la élection daal ci wax mu doog a àddu?
Waaw, mënoon na xaar rek. Kon joxe nañu délai, nañu xaar résultat yi xam ku gagné. Waroon na teey rek ba délai bi jot, parce que loo gis ay délai la rek, lu dul jàll amul.
Waru woon yàkkamti noonu di génne di manifester wu day am jafe-jafe daal, man sama xalaat. Waaw, ñu ngi dégg kenn ku nekk mu ne man ngaay gagné, man maay gagné, mais kon am na kiy atte daal, arbitre daal ñu ngi koy def daal pour atte li nekk si terrain bi. Kenn ku nekk bu nekkee si terrain bi day foo ne man maa fi nekk. Léegi nag waroon nañu teey rek déglu ba xam kan moo gagné.
Ndax yow amoon nga yëg-yëg dem voté ji foofu noonu ci Guinée?
Waaw, amoon naa xalaat boobu parce que nguur moom du doy, mais boo ko topp rek, boo ko toppee ba mu set lay gaañ. Waroon na xam ne fu mu jaaree rek, comme li ma la waxoon sànq rek, yàgg na, sonn na. Ku nekk président bu nekk jaar na moom, jaar na Sékou Touré, jaar na Lansana Conté, ba ñu dakk ko fi dem France. Lii xew si stade bi, ñu ne la moom la du moom, daa lal palam ba pare mu ne day voyagé, ñu ne ko doo voyagé, affaire bi xew ginnaawam. Loolu yëpp waroon na ko xalaat rek, bañ a topp lii nekk sa ginnaaw, parce que boo toogee nga ne da ngay dimbali nit, doo dem ba sibir nga bugg a jalgati, loolu c'est pas normal daal.
Ah, vraiment xanaa di ko naqarlu rek, di ko naqarlu bu baax a baax, ndax buñ sañoon du demee comme ni muy demee nii. Ñun tamit dañoo bëgg a Guinée doxee comme yeneen pays yëpp lu muy doxee, alternance am fa, démocratie am fa, waaw, pour ñëpp am jàmm daal. Waaw, ñun sous région bi fi yëpp ñu demalante di dëkkalante, waaw, mais comme ni muy doxee nii moom ñaaw nañ ko trop.
Li tax ñu tëj dëkk ba ba kenn mënu fa mënu jógee Sénégal dem voté ji, loolu ban gis-gis nga ci am?
Ah, xanaa di ko naqarlu rek, parce que xam nañu ñun tamit suñu teraanga, suñu kii, war nañu voté boole ñu ci, mais ba tey nu mu demee, ah, xanaa di ko naqarlu rek, waaw.
Ndax rek amu leen ak ragal ci la xewoon ci élection yee jàll mën na xewaat ci élection yii nii?
Par rapport ak élection yi jàll moom moo gënoon dal xel, mais bii moom moo gën a dangereux fu mu toll nii quoi, parce que accepté wu guñu, voté nañ depuis dimanche passé ba léegi génnuñu résultat. Xam nga loolu moo tax fu mu toll ku nekk daal dafa tiit. Man tamit gis naa ay résultats yu bari, parce que am na ay médias yu bari yu génne résultat, moom moo génn, waaw, ci ñoom. Ah, loolu tam ci seen point la ñoom, mais xam nga loolu seen mbiru bopp la quoi, parce que politique la, ñoom ñoo ko xam lu tax mu def loolu, parce que mun nañu am na feneen fu ñuy jàngatee ci benn réew bu ñu dend fii, Guinée Bissau, génnoon nañu résultat, fekkee Sissoco Embaló moo jël ba pare, ñoom ñu nekk fee di ko yéexantu affaire yoo xam nga affaire yooyu daal, ñaaw njort yooyu moo tax xam na ñoom tamit ñuy def loolu, mais ñoom seen biir foofu ñoo xamante nañ.